Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi di seetaan seen bi suñu xalaat TV. Ginnaaw bi leen siyaaraatee rek, bëgg waa leen bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct. Tey nee naa la ba léegi maa ngi yëmbal, maa ngi toogal tamit benn xale boo xam ne mi ngi waajal journée am nag. Nee naa la combat boobu combat bu nar a neex a ngi nii diggante 1 Ziga ak Omar Siteu. Waaye nag maa ngi toogal Omar Siteu, dama koy laaj ak tontu nag mu wax lu lay waajale combat ak la lay waajale ak 1 Ziga. Loolu nag mi ngi war a am nag le 28 juillet 2024 la war a am fee ci arène nationale, nekk journée Gaston Production, nekk journée bi nga xam ne mën nañu wax ne ay grand combat donc moo ci am. Waaye Omar Siteu mi war na ca dayanteeg 1 Ziga. Dañ koy bàyyi nag mu nuyu ak ñi koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Maa lay fay, maa lay ziar bu baax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, di nuyu waa yëmbal yëpp. Waaw, yëmbal wërngal képp maa ngi leen di nuyu. Maa lay fay gaan.
Mbër, sa xam ci ki nga dugg?
1 Ziga, waaw, xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax.
Bu baax.
Xam naa ko, waaw.
Ci ban xam nga ko xamee?
Non, naanaan la, champion la, jàmbaar la, mais jàmbaar lay dajal, gaynde dëgg.
Te lan moo la dugal ci 1 Ziga, lan?
1 Ziga li ma si dugal ay adversaire rek.
Ay adversaire ngeen.
Waaw.
Waaye da ngaa jàpp ne yaa ko mën.
Non, noonu la demee sax, maa ko mën tamit.
Yaa ko mën.
Maa ko mën de.
1 Ziga, 1 Ziga champion la de.
Non, ndaanaan la, jàmbaar la. Waaw, mais gaynde lay dajel. Wóor na Serigne Bamba.
1 Ziga dama ko laaj, mu ne ma man kooku du sama adversaire. Lamb moo ñu boole nii rek.
Waaw, ku la lamb booleel kay mooy sa adversaire.
Moom bëtam am na feneen fu mu ko teg.
Ah waaw, baax na ba le 28 nga xool. 1 Ziga sequma ak moom lu dul buddi ko ba si kaw dóor ci suuf.
Seen combat ndax dina diire?
Nu muy diire? Bu dawul kay taxaw dëggal boppam.
Ndax ñeme ngaa taxaw bëree moom 5 minutes?
Waaw, yow lay wax ni.
Ah.
1 Ziga dama koy yëkkate ba si kaw dóor suuf. Loolu laa seq ak moom.
Loolu nga seq ak moom.
Loolu laa seq ak moom.
Waaye 1 Ziga nekkul ñeexu ñebe de.
Nekkul ñeexu ñebe.
Waa jàmm gën si Kambaaw xam nañ ko bu baax.
Waaw, noonu la demee, jàmbaar la.
Waaw.
Waaye ba bu jour baa ngay gis bëri dëgg. Na dëggal boppam rek, taxaw dëggal boppam. Bañ a daw. Dégg lu ma la wax, seexu maa moom lu dul buddi ba ci kaw dóor ci suuf.
Mais loolu est-ce que loolu tamit, loolu moom boo ñëwee bu ko imposé.
Waaw.
Loolu mën na nekk.
Lu tax mënul nekk? Maa ko bu doole benn, maa ko dàq bëre. Barki Serigne Bamba, maa ko dàq bëre 200 000 yoon.
1 Ziga champion la de.
Moo yow da nga dul waa ba jour ba nga xool.
Xam nga yow ndaanaan nga, mais 1 Ziga tamit mooy loolu, ñëpp nangu nañ ko ndaanaanam.
Waaw, loolu
malgré taay bi mu yor.
Non, loolu du si dara.
Mais taxul tamit ñu boppam ci
Loolu non, loolu du si dara, ndax làmb moom ku ci dugg, làmb ku ci dugg mooy li grand Boo Diop di wax rek. Boo Diop 1 li muy wax rek, ku dugg si làmb am na loo yaakaar. Kenn du xeeb kenn ndax ay taay ak ay tuuteeg yooyu. Waaw, di ñun ñi maanaam Mor Fall lu mu ñuy teg dafa metti. Suñu course bi Mor Fall lu mu ñuy teg dafa tar. Ñoom jën si naa Pablo suñu kii suñu coach Mor Fall lu ñuy teg dafa tar. Waaw, kon duñ moromu mbër yi. Boo gisee yëmbal lu ñuy génnee nii rek.
Écurie boo dem rek.
Waaw. Mais fii waaw, fii dafay raw nag. Waaw, fii dafay raw, bilaay, fii dafay rawati lu bëri sax. Ñun lu ñuy daj booy duñ ko daj, xalaatuñu ko sax.
Loo nga yaakaar rek.
Wóor na sëñ Bamba, lu ñu moor di yéen laa la wax.
Jàmm gën ngeen dama fay doxatu des fois damay gis booy dañuy booy seen coach yi da lay teg lu tar.
Maa bëggoon tey nga ñëw écurie ba. Maa bëggoon tey nga ñëw écurie ba yor sa caméra bi nga ñëw fixé ñu ko. Barke maam Serap Fall, ñu tegoo. Barke maam Serap Fall, booy duñ ko tegoo. Di ñaanal waa Bamba Bolo suba day bëre. Ñu ñaanal ko ndam bu seddu guy. Bébé Ama tamit day bëre di samedi bii di ñëw. Écurie bi yëpp ku ci am combat, yàlla na yàlla mooy ndam.
Temps yi moom da ngeen a xew, macha Allah.
Waaw, noonu la demee sax. Booy dañ koy liggéey, moo tax dañ siy toog si tànk yi muy saf ndengeñ yaram bi.
Le 28 la leen mën a xaar?
Le 28.
Côté mobilisation noo koy waajee?
Waaw. Non, yëmbal moom ku xam yëmbal xam ne yëmbal dëkk la. Yëmbal doo ko dégg xanaa, yëmbal dëkk la.
Loolu moom maa ngi dégg booy yaa ngay
Yëmbal dëkk la de. Yëmbal ba Malika buun mbedd Fass Arekar 205 Arekar, maanaam daa bëri ay mafia.
am na nangam, am na nangam.
Mbedd Fass, yaa ngi dégg, 205 Arekar, yaa ngi dégg, Joko tali bu xonq, Maanaam dëkk la, Yëmbal mooy dëkk si boppam. Billaahi. Noonu la demee te ba pare gars yi dañoo bëgg làmb. Booy gis nga leen dañoo bëgg làmb. Barke Maam Serap Fall. Waaw, noonu la demee.
Sa adversaire.
Waaw.
Daf maa yóbbante.
Waaw.
Nee na ma Omar Siteu.
Waaw.
Bu jour ba li muy wax yooyu yëpp du ko appliqué.
Waaw, baax na.
Moom mooy diriger, mooy bëre, mooy daan.
Du taxaw. Bu jour ba bu ma ñëwee ba futeeku si kanam du taxaw.
Du taxaw, loolu nga yaakaar?
Moom du taxaw.
Ah, yaakaar 1 Giga tapet la.
Dégg lu ma la wax, ñoom xam nañ Yëmbal bu baax. Ñoo ni di wax noonu xam nañ Yëmbal bu baax. Yow mii di suba da nga fay dem ne ko na taxaw dëggal boppam. Taxaw ràcc ay tànkam ndengeñ yaram yi bañ a daw. Xam naa loolu bu baax. Ndengeñ yaramam bañ a daw.
Ne ko waxal ak moom direct.
Un.
Jàkkaarloo ak yow.
Un bu jour ba laa la wax, buñ futee ko ba arbitre ne far, taxaw loolu dëggal sa bopp. Du yàgg une minute du ko mat. Waaw.
Daa mel ni ñemewoo 1 Giga quoi.
Waaw, lay wax ni.
Yow mii ni may gisee nii, ni ngay waxee nii, ñemewoo 1 Giga de.
Yow da ngaa neex rek, 1 Giga laa la wax. Yow yaay wax mais 1 Giga du wax.
Non, man moom damay wax moom.
Waaw.
Dinaa wax moom.
Waaw, mais 1 Giga moom du wax. Yaay wax mais 1 Giga du wax.
Combat bi xaw ma kan moo ko taxawal sax, mais taxawal na lu doy waar.
Lu doy waar la taxawal te xamu ko.
Maa ngi dugg si TikTok bi di gis combat bi ni ko gars yi, ni ko boy di jaayee.
Noonu la demee nag. Barki Sëñ Bamba. Billaahi. 1 Giga du sama adversaire de. Lamb lamb moo ñu boole nii rek, mais du sama adversaire. 1 Giga xooluma ko. Ñi ma soxla xam nañ ko. Ci kaw laa soxla.
Moom tamit nee na moom yow soxla woo ko.
Moom.
Moom soxlawu la.
Jaar jaar jàll la.
Ay adversaire am ay ñoom Ñooñu la soxla.
Moo ñooñu comédien yooyu lay wax. Ñooñu comédien yooyu lay wax, man soxlawuma comédien yooyu. Waaw. Man bëri laa bëgg a bëri jël ci kaw. Waaw, wóor na Sëñ Bamba billaahi. Waaw.
Ci préparation, noo préparé sa combat?
Waaw, ànd ak sama gaay rek. Waaw, ñoom Mor Fall, Mor Fall suñu ko si. Wax dëgg fa Yàlla dafa yéene mbër, dafa yéene jàppale kii mbëru Yëmbal. Fépp mbëru Yëmbal fu mu nekk daf la yéene jàppale. Waaw, ko su bu baax la, daf ñuy jàppale biir ak biti, duñu yóbbu ñuy sangu ji. Waaw, si côté bépp. Suñu ko la ba pare daf ñuy yóbbu si côté bépp. Waaw, si lépp. Waaw, kon xam nga ne kooku bàyyi ñu ba pare, xam nga ne kooku bu la indee mooy loolu. Wóor na Sëñ Bamba.
Entraînement yi kay laa, séance entraînement yi.
Séance trois séances la ñuy def. Matinalu xëy ñëw saal, ngoon dem écurie ba.
Lépp daal nga bëgg a yegg 1 Giga.
Waaw, lépp laa ko bëgg a yéen.
Ci combat boobu.
Combat boobu mooy loolu. Wóor na Sëñ Bamba.
Waa gaan waaw. Di wax waa Diamaguène ni leen bu ñëwee rek xam ni dëmb yi ñoo leen.
Waaw, Yëmbal.
1 Giga yaay teg seerama waaw, xoolal teg baani dof bàyyi ni waaw dara tous dara du xew, ndam rek.
Joxal booy ñu wax ñoom papa.
Yow 1 Giga, yow laay wax, bu la jàppee sa séeréer tànk la ñu commencé. Barki Alxuraanu Karim, dina la gém ba gém lu nekk sa ginnaaw. Lay wax rek, wax jaa fi nekk rek di dagg sa yaram di gam sa bopp.
Nekk ñu yëree wax instant bi.
Ma may bu wax rek la sam, bu ñu tëjee barrière dina xam du jàmbaar sax.
1 Giga moo mën seen champion bi de.
Kooku du jàmbaar, kooku daw ko peloton la. Fass Mbao dëkk di demee jàmm gën. Barki Seydina Mohamed. Kooku daw ko peloton la.
Benn la rek.
Day ñëw Yëmbal ñu suñu ginnaaw lay topp.
Gis naa ko fi.
Bërëb boobu suñu ginnaaw lay topp ci jëm boppam. Lay mër bun du jàmbaar kooku noonu. Bu ko jàppee siri tànk la ñuy commencé, man ko du jàmbaar, day gam boppam rek.
Wóor na Sëñ Bamba di dagg yaram.
Bu ko jàppee siri tànk la ñuy commencé.
Du yàgg sax.
Yéen a ngi yóbbante nag.
Bërëb boobu laa baax rek. Ñoo di sant mafia Cece Mbere. Barki Alxuraan Karim. Benn boobu booy waa Chicago ay ñoom joo ay ñoom am ñami bëri booy xalal mafia boobu ñëwee booy pay xaar ay dof ay ñu ñooy dem yi.
Yéen yaakaar ngeen mafia Yëmbal mën naa jaaxal waa mafia Diamaguène.
Gisoo xanaa Fii mooy base bi jëm boppam.
Fii mooy base bi.
Yëmbal moom bu nekkee base bi moom man gisuma ko.
Aliou bu sifflé kanam bu nekk lay gis, façon kanam bu nekk. Aliou bu sifflé prip façon kanam bu nekk lay gis.
Ay dëmm lay gis.
Ay dëmm lay gis. Wala mu gis ay gaynde, ay gaynde. Bu ko jàppee da nga koy lekk. Xoolal Foofu laa mën a yem nag.
Ngeen fit temps yi de. Te waa Yëmbal yéen Ngeen fit de.
Barki Alxuraan Karim. Bu ko jàppee da nga koy lekk. Billaahi wallaahi taalaay.
Waay ne ko Yëmbal ku fi dëkk du ragal.
Fii dëkk waay la, ku fi dëkk du di ragal si jëm boppam. Billaahi wallaahi. Yëmbal mooy làmb si jëm boppam. Fii mooy làmb.
Waa Diamaguène dina leen tontu.
Dañuy wax ne Mor Kankang tam bu nga ko jàppee dinañ ko gém ba gém lu nekk si ginnaawam.
Boobu moom xam naa ne waa Yëmbal moom di ngeen ko waaj ak doole.
Kooku bu nga ko jàppee Kooku bu nga ko jàppee da nga koy lekk.
Tollaguñ ci boobu. Moo Kankang ngeen di lekk.
Waaw.
Du dërëm. Waxuma loolu di maa ngi woo tamit Albadou, Albadou sama grand frère Ouest Foire, maa ngi koy woo bu baax. Albadou, ñëwal jàpp si combat bi. Alassane, ñëwal jàpp si combat bi. Waaw, Matar Sall, waa Paax ba, Baye Mbaye, Fallou moteur, ñëw leen jàpp si combat bi. Waaw, maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si combat bi. Baye Fall, ñëw leen génn si leen ñëw jàpp si combat bi. Maas tamit, Maas maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi gis lu muy def, wóor na Serigne Bamba billaahi. Mat ay Baye Fall gi ñoom kii Baye Dawda, Modou Fall, waaw, mafia bi yëpp maa ngi leen di woo. Moussa Ferraille, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, waaw.
Sa boy ñuy wax rek boobu ba léegi.
Non booy, xam nga ne yow xam nga ne yow yëmbal, yow xam nga yow gis nga yëmbal lu mu demee yow. Yow gis nga yëmbal, yow gis nga dëkkuwaay bi yow. Gis nga, waaw, gis non, maanaam dama waxul, mais yow. Waaw, xam naa loolu, mais yow dem nga yëmbal, ñëw nga dem nga fee nu mu tudd jaama gën, mais gis nga dëkkuwaay ñun nuñ dëkkee ñun fii, xam nga ne ki fu dëkk munoo doon ragal. Waaw, même dëkkuwaay, mais fii laa la wax moo raw, fii moo raw. Ñun luñ bëgg rek, luñ bëgg xanaa ñu bañ koo bëgg. Waaw, ñoom gars yi fii la ñuy rootee, yow xam nga loolu, yow xam nga loolu. Waaw, baax na. Un Ziga nag, yow booy leen laa lay wax, bu arbitre ne far un bul daw, coppet laa lay def, aras la dóor la jaama gën.
Ñaata seconde nga koy may ko comme nee nga.
Moo ko may ay seconde, arbitre bu ne far maa ngi si kawam. Arbitre laay xaar rek man, arbitre laay déglu.
Gis na de.
Waaw, doo ma déglu.
Wala nga yaakaar da ngay ñëw rek da
Un Ziga saj laa koy def, sànni sikaab sikaab ba mu dëkk. Français la. Noonu la demee, lu mu guddi guddi day ñëw yëmbal.
Kon baax na.
Soobee yàlla. Waaw, di woo waa Ñaaxar gépp nag, sama dëkk. Waaw, leya dene da ngara ndamtaam no combat ne, o seereer refum. Waaw, ngar yo ndamtaam no combat fene. Combat fene ka war o ɓisaam ma goɗna no njom a felanga roog. Waaw, di woo tamit Albadou, sama grand frère la, Ouest Foire. Di woo waa Ouest Foire gépp, di woo sama nijaay tonton Omar, di woo Albadou, di woo Alassane ñoom Semu, di woo waa gaay yëpp, di woo sama tonton Mbaat, maa leen di woo. Waaw, di woo ab tonton Ablaye, ñëpp maa ngi leen di woo. Waaw, ñu ñëw jàpp si combat bi.
Un Ziga moom loo mën a wooteel wooteel.
Non, Un Ziga du Thiès, yow xam nga ne.
Man na laa booy ah du Thiès.
Du Thiès, barki Serigne Bamba, Un Ziga.
Da ngay ñëw rek jaar ci kawam jàll noonu.
Noonu lay demee bu soobee yàlla. Billaay walaay talaay, noonu lay demee.
Mais cëri matul, mais mi ngi sonal ay champion ci biir géew.
Waaw, baax na ba jour ba nga xam ñooñu du ak man, ñooñu ak man bokkuñu. Wóor na Serigne Bamba, ñun dañoo tarbi yu bëre, barke Maam Serap Fall.
Da ngaa toog sa biir koñ nii rek.
Waaw, yow kii déggal kii yow.
Te la leen Un Ziga bu yow loo ko mën a yóbbante ci kàddu, yóbbante ko, ndax xam naa ne moom bu la tontoo moom.
Moo yow déggal li ma la wax.
Damay xalaat sax nga woowaan ma ne ma ñëw nga defaat beneen interview.
Waaw, bu defee noonu, bu tontoo lu saf, moo waat la nga ñëwaat. Ndax ñun ñoo ko daa ko wax ñun.
Ndax xam naa ne moom wax moom fa la fekk baax.
ñoo Ñoo ko daa ko wax nag.
Non, jàmm gën moom fa la wax fekk baax.
Waaw, loolu ngeen yaakaar yéen.
Non, ñun
xanaa xamoo wax fii lay jógee di rogalaat foofu. Fii mooy base bi.
Bu fekkee fii lay jógee tamit amu fi doole.
Barke Maam Serap Fall, ñun ñoo leen koy àll ñu si média yi.
Jàmm gën boo fa duggee façon kàll bu ne ngay dégg.
Dégg nga wax, kàll bi fii lay jógee nag, fii lay sosoo di daw ba foofu, ñoom ñuy siiwal. Mais ñun bis bu ñu jógee pour wax rek, ñoom dootuñu wax. Barki Serigne Bamba.
Ndax xaw ma ko moo taxawal combat bi, mais combat bi mu taxawal nii moom.
Non, combat bu neex la. War na Serigne Bamba, billaahi.
Te journée ba tamit ay combat yi neex moo ci am.
Noonu la demee. Waaw.
Yëmbal tamit ngeen am si ñetti mbër yu war a bëri.
Waaw, noonu la demee. Di ñaan ñëpp. 9 points yi day ñëw, day teew. Bib Diop, Bébé Talla, Omar Sita, yëpp dañ koy jëli ji. Waaw, Matar Sall, Baye Fall bi, waa Paax ba. Waaw, di woo sama patron Cheikh Mbacke, ñoom Biram usine ñi may àndal. Waaw, di leen woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, sama patron Cheikh Mbacke maa ngi ko si gën a woo. Baye Mbaye, waaw, Matar Sall Baye Fall bi tamit mooy loolu. Xam naa dafa génn rek, mais ko ñëw fii lay toog. Ñoom Baye Fall, waaw, di woo Maas tamit day sonn si combat bi. Baye Fall, ñoom góor dajal góor ba bu Mboora, di woo mafia bi yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Combat bi dañ koy jëlee bu soobee yàlla. Di woo tamit samay jigéen ñi may toggal, ñoom Soda Jeena, waaw, ñoom Soda Jeena ak ñoom kii nam tudd, ñoom Bintu, ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Noonu la demee.
Woo nga ñu ngay woo ba pare.
Waaw.
Ñoo mën a woo woo.
Noonu la demee, ñëpp dañ ciy jàpp bu soobee yàlla.
Kon gars yi, mi ngi noonu. Tey lii la leen indiloo de fii ci Yëmbal. Nee naa la ñoo dalal Omar Siteu mi waajal nag diggante ak moog 1 Ziga. Yóbbante na ko ay kàddu nag, xamul nag waa mafia jàmm gën. Xam naa ne bu ñu tontoo waa Yëmbali moom, gëm naa ne dañuy delloo avance bi balaa la 28 sax. Waaw, booy yi ne ñu ngi nekk di dagg seen yaram di wax. Loolu la leen indiloon tey fii nekk le 20, war a am le 28, nekk journée Gaston Production bi nga xam ne moom la indi. Di ñaanalaat encore une fois rek suñu maam jooju Gaston, di ko ñaanal yal na Yàlla yërëm ko te xare ko ci àjjana fi si. Di ñaanal tamit suñu tonton Makan bi nga xam ne moom la fi bàyyi liggéey bi, Yàlla gën a oyofal yan bi te kattanal ko ba lépp lu mu sumb rek suñu borom motaleel ko bu baax. Di wax gars yi nag di leen abonné bu baax nag, abonné leen, di aimé vidéo yi, di commenter te di partager. Kon di leen tàggu fi ba beneen champion, jërë ngeen jëf.